RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, sunu gan Momath Cissé ci téléphone bi. Salaamaaleykum Momath Cissé.
Waaleykum salaam Georges, maa ngi nuyu ñëpp.
Di la gërëm ndax sànq la ñuy wax ak yow ngir nga doon sunu gan, nga nangul ñu ko, ñu la ciy jaajëfal.
Jërëjëf Georges, parce que défenseur des consommateurs engagement la. Engagement nag, bu fekkee ne da nga koo matal, da ngay rafetlu rek saa yu ñu la woowee jot la, te buñ la jotee Yàlla may la nga mën a teew.
Di nuyu itam ak jaale ki waroon teew fii laataa ñuy jokkoo ak yow, di Aji Mbergane Kanouté, di ko jaale ndax magam bu jigéen bi nga xamante ne moo génn àdduna ci guddi ca Kaolack. Looloo nekkoon gàllankooram ba mënu fee teew. Ñu koy jaale, di ñaan Yàlla xare way dawlu gi ci àjjana.
Jërëjëf.
Momath Cissé.
Yàlla xare.
Amiin yaa rabbi. Fas yéene ànd ak Mohamed Jojo ci waxtaan wi. Jamono ji marché bi tar nam tarut?
Marché bi taragut, ndax bu ñu waxee ne li ñuy waay jëfandikoo, lépp loo xam ne nit mu ngi koy jëfandikoo rek am na ci marché bi. Ma wax ne ceeb li nga xam ne moom la ñu war a lekk ci weer, li fi nekk ëpp na ko. Boo ñëwee ci suukar si, muy suukar en morceau bi, muy suukar bi nga xam ne mooy en poudre bi, wax dëgg Yàlla li fi nekk doy na sëkk. Problème bi nag mooy que Richard Toll nga koy dem jëlee ji. Te Richard Toll lu ci bëri benn commerçant du jëlee fii camion yóbbu ko ba Richard Toll mu sarse daal di ñëwaat, ndax bu boobaa marge bénéficiaire am presque du ci am dara. Dañuy xaar ba nga xam ne camion yi yóbbu nañ ay fer wala ciment Fuuta, bu ñuy ñëw ñu jaarale Richard Toll. Aléatoire boobu nag, te fa ñu jëm muy weeru koor, nga xam ne demande bi dafay am solo trop. Moo tax démb dégg naa benn président ci association ci commerçant yi bu wax ne pénurie mën naa am.
Léegi ana magasin yu CSS fii ci Dakar?
Paradoxe bi dafa am. Magasin CSS ci Dakar fi mu nekk positionné nañ fa dara, waaye la ñu positionné commerçant yi duñ dem jëndi ko. Georges, dafa am sëpp li ko bënn mu nga ca biir. Commerçant yi bu fekkee ne Ramadan day ñëw, ñoom li ñuy gënal mooy ñu dem jënd importation bi, parce que seen marge bénéficiaire foofu la ëppee. Des fois sax dinañ gis disponibilité compagnie sucrière, waaye du ñu fa dem, dañuy jàpp seen loxo, tension bi am, ñu ubbi marché bi. Comme nag population bi la ñuy liggéeyal, te ñun li ñuy fi ñuy taxaw mooy que bu ñu jóge ko suñu kër, boutique bu ñu fa dem nañ fa fekk suñu suukar te ñu jaay ñu ko ci prix bi nga xam ne fii ci Ndakaaru ñu ngi ko homologué à 600 francs. Bu fekkee ne loolu amul, coow dana am, ndax du ñu nangu compagnie sucrière am suukar du ñu ko jëli te frontière du ubbi. Tànk bi dañ koy banque wala ñu tàllal. Loolu nag mooy autorité yi nañu jël seen disposition, approvisionner correctement le marché, soit par la compagnie ou bien par que ñu ubbi marché bi. Mais daal ñun en tant que défenseur de consommateur dinañ veiller ba nga xam ne Ramadan bi, parce que du Ramadan rek moo fi am, du musulman yi rek, carême boobu mu ngi fi encore.
Ndax carême bi mercredi ba ca toftalu lay door itam.
Voilà, donc demande bi dañ koy multiplier par deux. Ma demande rek autorité yi, ministre commerce ak industrie, nañu jël seen disposition. Comme ceeb du manqué, diwlin du manqué, suukar bi rek lañ ragal ne mu manqué. Mais loolu bu ñu ubbee frontière, ñu combiné ko ak li nga maam li fi nekk ci compagnie sucrière, mais ragal naa ne bu boobaa dara du manqué. Ndax boo xoolee Georges, fi ñu toll nii, mbay mi nga xam ne mooy production locale bi, mais soble si Nee na gàññ. Pomme de terre nee na gàññ. Problème bi, xam nga Georges fan la nekk? Ci pomme de terre bi ak soble bi. Boo demee tey ca baykat ba, amut 300 francs le kilo. Nga ñëw ci boutique bi, mu koy jaayee 600 francs selon les quartiers. Loolu moo jaaduwut. Moo tax toujours ñun ASCOSEN dañ ne nañu fexe période de forte demande ñu def arrêté. Arrêté ak prix homologué bokkul. Arrêté day résoudre benn situation donnée. Maanaam situation bi ñu jëm mooy forte demande. C'est pas que produit périssable la, non, non, non. Suñu qualité soble baax na, suñu qualité pomme de terre baax na, waaye boutique quartier yi nag nañ waxante dëgg. Jëlee benn saako 10 000 francs soble wala pomme de terre marché Gueule Tapée, daw 2 kilomètres, dugal ko ci sa boutique Parcelle, jëndee ko 325.
Est-ce que Est-ce que ci wàllu woowu ñoom duñ ciy déggoo sax boutique yi, ndax dañoo am seen i groupe WhatsApp de?
jaayee ko 600 francs. Ma ne, WhatsApp bi kooku ñoom nëbbuñu ko. Boutique Sénégal, mun naa la wax ne bu dee Ndakaaru benn la fi, benn boutique ma fi am. Nañu waxante dëgg, nañu yërëmante. Jëlee 300 francs marché Gueule Tapée, dugal sa boutique, dawoo sax 2 kilomètres, nga teg ci 200 francs, jaadu. Moo tax toujours nañu jël arrêté, fixé ko ne serait-ce qu'une période donnée. Bu période bi passé, ñu def la concurrence, parce que concurrence amut fi, entente moo fi am. Nee naa leen benn boutique moo fi am. Démb ñu ngi woon ci benn réunion, producteurs yi dañu dal sama kaw, ne ma: Cissé, ñun amuñ 300 francs, boutique yi ñu ngi koy jaayee 600 francs. Xaw ma lu may wax. À chaque fois dama naan autorité bi na jël disposition ba nga xam ne ku ëppale sa marge ñu rëq sa ndigg. Mais autorité bi du jël mukk disposition. Sinon, à part ce point là ak point de vigilance bi nga xam ne moo am ci suukar si, lépp nee na gàññ ba nga xam ne normalement war nañu mën a passer Ramadan bu baax, dara du manqué.
Sànq ñu ngi lay naan quelle est la situation du marché, ndax tar naam tarut, nga ne pratiquement disponibilité produit yi kenn du ko laam-laame, mais ci wàllu njëg yi, est-ce que njëg yi ñu ngi respecté prix yi ci marché bi au-delà de pomme de terre bi nga wax?
Njëg li.
Parce que suukar yaa ngi wax 650, mais suukar léegi moom mooy loolu de.
Bu ma jëlee ceeb 100 % brisure ordinaire, 350 000 la ñu waxoon, mais 320 000 boo ko amee fi mu nekk nii ci importateur bi nga am. Mais est-ce que 400 yi ñu waxoon, 410 francs yi, ba tey boo demee ci consommateur final bi ci boutique moom mu nga ca 400, te pourtant mënoon na jar 350, parce que wàññeeku na ca kaw. Bu ma xoolee diwlin bi, diwlin bi dafa yokkee ko bitim réew, la mu yokk ñu def indexation revenu bi, marge bénéficiaire. Mais loolu dafa am porte ouverte. Am na ñu nekk ci 1200, am na ñu nekk ci te 1000 francs baaxoon na. Loolu vraiment ñu ngi koy jooy. Boo xoolee nag yeneen produit, am na ci yoo xam ne vraiment buñ koy jaay à part boutique quartier yi. Moo tax Georges, ku ko mën na dem ci marché Gueule Tapée boo ko mënee, wala nga dem ci marché Thiaroye nga approvisionné wu fa, ndax différence bi jar na dox ba foofu. Boo mën a jënd saaku, nga jënd saaku. Lenn nag Sénégal am na, mooy produit yi nga xam ne seen prix dañ leen encadré ba ku ko dépassé ñu raq sa ndigg bëriwul. Principe bi mooy la liberté des prix. Foog kiy jënd xam ne diwlin bi muy jënd, bu génnee huile bi nga xam ne mooy huile de palme raffinée bi, yeneen huile yëpp concurrence moo koy déterminer, te concurrence am.
Ceeb bi am na ci façon ceeb boo xam ne bokk ci. Yàpp wi nag moom sax bokkul te cher na trop. Moo tax Georges, ñun toujours dañ ne Conseil national de la consommation nañ ko woote le plus rapidement possible. Ceeb bi nga xam ne mu ngi wàññeeku, ñu officialiser ko, fixer prix. Yàpp yi nga xam ne day yokk rek rek rek, chaque année mu yokk te du wàcc mukk, te premier ministre Ousmane Sonko sax reconnaître na loolu, nañ ko dugal ci homologation at yeneen produits yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo lu bëree bëri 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 te léegi bokkagul ci régime d'encadrement.
Mohamed.
Fixer prix yi naam am na solo, homologué leen, mais fexe ba saytu ko ci marché bi également lu am solo la. Te gis nañ boobaak léegi état bi dafa faillir ci mission de contrôle prix yi ci boutique yi nekk ci koñ yi.
Waaw, li gën a xam nga effectif bi nga xam ne moo war pour mën a contrôler, effectif bi doyul.
Ani volontaire ya?
Da ngay jaar ci benn koñ, Da ngay jaar ci benn koñ bala nga fay jaarati weer wi dee.
Dàq nañ leen.
Moo tax nag li ministre commerce wax ba fixer date de dans 2 mois dana am ay boutique de référence ak 1000 volontaires de la consommation.
Mais ñooñu waxoon nañu seen recrutement bu yàgg wala lu beesaat la aussi?
Loolu dafa am ñaari recrutement. Dafa am recrutement boo xam ne ñu ngi ko defoon ci ancien régime. 1000 volontaires yooyu.
Ana ñooñu?
Mais Dugal ñooñu, dugaluñ leen woon ci terrain bi ñu ànd ak corps de contrôle yi.
Ñu ngi liggéey?
Dafa am beneen mission bu ñu leen joxoon, ñooñu liggéeyatuñ. Léegi ñii nga xam ne ñoo ñëw bees, Yàlla indi leen, ñoom ñoo wax ne dinañ recruter 1000 volontaires ak ay bàjjenu gox bokk ci pour ñu mun a accompagner sur le terrain l'effectif de contrôle. Loolu joxe nañ date, nañ ko baral te buñ passé date boobu. Joxe nañ aussi date ci boutique de référence, parce que boutique de référence bi dafay régler problème bi. Entente boobu Georges di wax ak groupe WhatsApp boobu di Georges di wax boobu, boobaa dootul amati sens, parce que boutique de référence day am fu mu sukkandiku ci centrale d'achat bu am doole, ba nga xam ne boo demee jënd bitim réew da ngay jënd lu bari, man koo dugal ci circuit de distribution boobu boutique yi yore. Bu ko defee lépp loo xam ne produit yi nga xam ne da nga ko encadré dinañ ko mën a respecté.
Mais boutique de référence yooyu, bu fekkee ne bëriwuñu itam, du ci indi ay coppite yu bëri de, ndax yaa ngi naan xëy na nañuy dem ay marché Gueule Tapée ak marché Thiaroye di jëndi la nga xamante ne moom la ñuy jëfandikoo, waaye sénégalais yi li ñu faral def moom mooy boutique ba ci bopp koñ ba.
Xam nga, boutique de référence bu fekkee ne dafa am, waxuma ne mu am ci koñ bu nekk, waaye day tax consommateur jublu foofa, te bu fa jubloo ki nekk ci koñ bi, bu fekkee ne moom gisatu ko, foog mu wàcc àlla bu dë pour que mu mun a capter waat consommateur bi. Dafay tirer les autres vers la concurrence. Loolu mooy njëriñam. Te ni ñu wax ne dañ koy essaimer à travers le Sénégal, point point point. Li ci am solo daal mooy bu ñu demee ñun ci boutique de référence yooyu, nañu fa fekk bépp variété buñ bëgg, mu mucc ayib ci qualité, mu mucc ayib ci njëg, te bu am benn dagg-dagg. Dagg-dagg bi mooy nañ ko approvisionner d'une manière permanente, parce que bu amee dagg-dagg rek dañuy delluwaat ci yeneen boutique de quartier yi, te bu boobaa lañ fay fekk rek lañ fay fekk. Loolu expérience yi wane woon na fi. Je prends l'exemple de Easy Boutique, amuloon centrale d'achat bu fort, moo tax dañ daan mujj boo fa demee sax waa ji day approvisionner à côté, prix yi dootuñ ko mën a respecter. Mais bu fekkee ne consommateur bi ak boutique yi nu ñu mën a toll, ñu xam ne ku fa dem da nga fa fekk la nga bëgg, ak prix ba nga ko bëggee, ak qualité ba nga ko bëggee, bu boobaa alignement mooy am ci yeneen boutique de quartier yi. Bu boobaa ragal naa ne danañ ci gis suñu njëriñ, da ñun danañ ci gis suñu bopp.
Mohamed.
Waaw, waxaat rek ci wàllum li nga xamee ne kon mooy seen rôle également ci weesoo njëg yi nga xamee ne moom mooy njëg yi ñu gën a ci produit yi ñu gën a xaar ci korité, ci koor geek yooyu, mais également wàllum luyaas bi ak yu ñu mel, boobaak léegi déggatuñ leen ci de.
Waaw, luyaas bi ba tey CONAREL mu ngi fi, ñu fi nekkoon ba tey ñu ngi.
Mais amul benn njëriñ moom tamit, CONAREL googu amul benn effet ci njëg yi.
Mais effectivement, parce que outil de régulation, n'importe quel outil de régulation, ARTP ngi fi, boo ko joxul les moyens du dem, du def dara. CRS ngi fi, boo ko joxul les moyens du def dara. Outil de régulation bi dañ ko def te joxuñu ko moyen. Autorité yii ñëw nag, man perception bi ma ci am nekkul ñu wax ne nañu wàññi luyaas bi par ni ko Macky Sall doon def. Ñoom augmentation de l'offre la ñu wax. Augmentation de l'offre nag, mais gérewul urgence, parce que offre bi boo ko augmenter, ça demande du temps. Moo tax ba léegi luyaas bi mun naa wax sax ne du wut loo xam ne ñu ngi koy waxtaanee wala ñu ngi ciy def effort. Vivement nag que cette augmentation de l'offre soit rapidement réalisée, parce que bu fekkee ne da nga augmenter offre, augmenter da nga ma moyen de transport, mais ki dëkk te bu jógee ko fa mu dëkk mën a ñëw liggéey ci fa mu war a liggéeyee sans problème. Mais bu boobaa ragal naa ne problème dina mën a résoudre. Mais en attendant, vraiment li nga ko wax, nangu naa ak yow ne luyaas bi moom, bi ñuy ñëwee ba léegi waxu ci dara.
Léegi lii indi coow jamono ji bokk na ci dogal yi nga xamante ne nguur gi nee na dana ko jël, indi ay mesures correctives ngir rationaliser li nga xamante ne moom mooy dépense état. Ñu ngi wax waxi subvention yeeg yi nga xamante ne ñu ngi koy def ci yenn produits yeeg wala yenn mbir yi, boo moyut mën na conduire à une vérité des prix. Yéen waa ASCOSEN, lan moo ci seen position?
Ñun ASCOSEN d'accord nañ ci subvention ciblée. Loolu ñun ak premier ministre ñoo ci am, parce que ñun Fonds monétaire international bi mu ñëwee seet suñu bureau yàgg na sur l'énergie.
Coow li kay courant bi la.
Georges, ki nga xam ne mën naa fay courant parce que am na doole. Je donne l'exemple ci ay institutions yi financières yi nga xam ne ñoo fi nekk, mais dañuy bénéficier ci subvention. Loolu xel mënu ko nangu. Ça veut dire que jël nañ place koo xam ne néew na doole.
Mais loolu tamit Day favoriser compétitivité aussi, ah.
Mais xam nga.
Courant buy wàcc wala day tax koom gi di gën a dox aussi.
Ciblage. Ciblage dafa am doole. Nañu def ciblage bu baax, bu ko defee ñi nga xam ne dañu néew doole ñu protéger, parce que mission première.
Mais ci naka ñeen ñaa ngi wax ci ay transfert d'argent pour li mel. Xam nga loolu moom mën na mais Loolu aussi, est-ce que ça pourra être contrôlé?
Mais naturellement, transfert d'argent. Mais c'est contrôlé à partir des gens qui sont ciblés. Premier ministre wax na ANSD, wax na registre boobu nga xam ne da nga moom ci néew doole yi ci lañ bokk. Boo demee Senelec, ñoom xam nañ seen profilu client yëpp. Ciblage bi moo am solo. Bu ñu réussir ciblage, dañuy atteindre l'objectif. L'objectif, c'est de protéger le plus démuni et éviter que les prix augmentent. Comment éviter que les prix augmentent? Gis nga, bu ñu résoudre woon les colonnes là au niveau des stations service, nga xam ne les transports en commun, pour que prix trajet bi bañ a yokk, ñu defal leen colonne boo xam ne dañ leen subventionné, parce que subvention gasoil yàgg na fi. Ah, boulangerie dañ leen di subventionné. Donc c'est une subvention ciblée.
Ñooñu moom, ñoom ñoo njëkk a yëglu sax, nee nañ mbuur gi moom ñoom dañuy perte.
Ñooñu moom, bu Ramadan bugg a jot rek, danañ am fu ñu jafandiku pour wax.
Jërëjëf.
Waaye man gisuma boulangerie bu tëj.
Jërëjëf.
Ba ma juddoo ba léegi.
Jërëjëf, jërëjëf Momath Cissé di vice président ASCOSEN. Jërëjëf Mouhamed Diop mi ma àndaloon ci waxtaan wi. Nuyu ak ziar sunu mbokk yi ci TFM, ñu yendook jàmm.
Vous avez besoin de caution.